Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, ñuy dal, ñu ngi leen dalal seen télévision Vision Plus. Tey ñu am mbégte, am contentement bu rëy dalal ñi nga xamante ne suñuy partenaire lañ, ñoo xamante depuis la création, mën naa ko wax, de Yoff 7 Sport, ñu ngi ànd ak ñoom di liggéeyandoo. Tey mbirum sport lañ leen andil, Yoff 7 Sport deuxième édition bi nga xam ne randonnée bi nga xam ne mu ngi koy programmé le 24, su ma juumulee. Ñu war a daje ñoom tey, waxtaan ak ñoom si mbir mi, Yoff Sport fu mu jógee, lan mooy objectif yi, lan mooy attente yi. Bëgg nañ aussi ñu dugg si randonnée bi waxtaan. Ñu ngi siy ànd ak kii nga xamante ne mooy le président Mademba Gueye. Mademba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Waaw, Mademba mooy le président. Dinaa dellu si moom, le professeur Kanté. Kanté nekk prof EPS si lycée de Yoff. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
C'est sama gauche, maa ngi ànd ak kii nga xamante ne mën naa ko wax, mën naa ko tuddee chargé de la communication, Amadou Camara Diène, l'incontournable. Maa ngi lay nuyu, Amadou Camara Diène, bëgg ceeb.
Ñu ngi lay fay, Alpha, bëgg mburu.
Naka def?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Moom saa bu ñu dajee moom, vraiment dañuy am kontaan bu rëy, parce que suñu niñ ko xamee, suñu kàll diggante Diène ak John, jàmm ak salaam, te mën naa sax loolu mooy jàmmi Sénégal. Donc Camara, ñu ngi koy dalal. Ñu ngi ànd aussi kii nga xamante ne Mohamed, xam nga ne coach la moom aussi.
Waaw, maa leen di nuyu yéen ñëpp, xam nga waa téléspectateur yu Yoff Vision TV. Waaw, di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup, coach. Au fond, suñu sister tey moom moo ñu ñëw yu jigéenal ñu, muy trésorière bi, sister Thiouna, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, sëñ bi. Waaw, ñu ngi leen nuyu di rafetlu seen teewaay. Kontaan nañ trop si yéen waa Vision TV. Yéen daal, mention spéciale, merci.
Waaw Thiouna, yow lay njëkk a laaj, sport bi ak jigéen ñi mbaa méttiwul?
Non, méttiwul.
Méttiwul?
Méttiwul, non, méttiwul.
Nu ngeen koy dundee ak la famille, kër ga, du amul tere, amul interdiction yooyu?
Non, amul tere. Ne ku toog ne sa jëkkër damay dem entraînement waa Yoff 7 Sport, dañ lay bàyyi. Ndax amul benn problème. Coach yi itam amuñu benn problème, ñu baax lañ. Ñu yaatu lañ. Mu dëgg Yàlla di leen ñaanal daal. Ñu baax lañ. Suma coach Ahmed ak Kanté. Bu Papa Fa boo limee da ngay juum, ñu baax lañ. Di woon nag sama mbokku jigéen ñi. Ma bëgg ñu ñëw. Affaire yi yomb na, neex na. Ñëpp ñëw waa Yoff. Daanaka ñoom, mais bu ñu soñoon dañuy gën a ñëw daal.
Incha Allah, dégg nga. Merci beaucoup.
Merci.
Cuuna dugg na si woote bi. Donc le président kii Mademba, yow laay bëgg njëkk a poser question bi. Est-ce que mën nga ñu revenir si genèse bi, genèse u club bi déjà? Club bi kañ lañ ko créé ak lan moo yoon objectif de départ bi ñu koy créé?
Waaw, club bi moom ñu, waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di nuyu waa Sénégal gi yëpp. Donc club bi dafa am lu tax ñu créé ko, parce que dañ toog gis ni Yoff amul benn club boo xamante ni mu ngi entraîné bu dul waa Crampi. Si biir loolu nag ñu toog waxtaan si man ak coach yi, comme ay coach Fall ak ñi si des, ñu ne pourquoi pas duñ créer benn club boo xamante ni ñi nga xamante ni mënuñu dem si salle yi di entraîner, dinañ mën a ñëw si plein air bi entraîner. D'ailleurs ñu ñëw njëkk a commencé di entraîner sax si plein air. Donc coach yi nag jàpp si bañ créer Yoff 7 Sport. Donc biñ ko créé ba léegi nag, chaque jour rek nit ñi dañuy gën a yokku. Donc initiative bi donc mooy ñi nga xamante ñoo nekk seen biir kër yi, yaakaar ni bokkuñu si ñi war a entraîner, dañ war a génn xam ne ñoom dañ bokk si ñi war a entraîner. Parce que entraînement du pour lenn lu dul wérgu yaram. Wérgu yaram moom yaakaar naa ni baax na pour bépp nit boo xamante ni yaa ngi dund. Voilà, loolu daal la am lu ma si.
Yéen a ngi actuellement si combien de participants wala combien de membres?
Bon, bu dee membres yi à peu près nekk na ay trois, war na nekk ay 230 membres.
230.
Waaw, 230 et quelques quoi.
Donc
mais chaque jour day yokk rek, mais mënuma jàppale. Voilà, non, nekkatul club bu ndaw. Donc ñooy ndayu club yi sax fii si Yoff, mën nañ ko wax.
Parce que apparemment gis naa ne am na yeneen club yu si juddu. Am ngeen ay rapports yu nice normalement.
Voilà, am nañ ay rapports yu rafet ak ñoom. D'ailleurs ñun bu ñuy organiser sax, presque dañuy jël lépp teg seen loxo. Donc chaque jour dañuy bëgg nekk seen ginnaaw, comme que ñun ñoo ne Yoff 7 Sport dañ tudd. Kon donc bépp club bu fu nekk rek dañuy jàpp ne ñun ñoo Yoff, kon ñoo la war a yaatal. Esprit boobu la ñuy doxee quoi.
Merci beaucoup, président. Coach bi laa bëggoon mu expliquer ma par exemple lan mooy les difficultés yi nga xamante ne club bi dina ko rencontrer déjà, parce que je sais que xam naa ne yombul, parce que boo waxee ne 200 personnes, 230 membres par exemple, y a une centaine qui ñëw di entraîner. Yan difficulté ngeen am wala déjà nan ngeen di procéder liggéey bi?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa téléspectateur Vision Plus. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, difficulté bi ñuy jànkonteel très souvent mooy parfois problème espace la ñuy am surtout. Parce que affaire bi day dem ba déborder un peu, te buntu hôpital la ñuy defee kii bi. Donc on est obligé parfois wàññi musique bi, son bi parfois, pour mën a kii. Espace bi aussi, c'est un peu réduit. Mais bu ñu amoon un espace beaucoup plus grand, ñu mën a accueillir ñëpp. Parce que 200 personnes du c'est pas petit. 200 personnes, c'est pas petit. Loolu moo nekk difficulté bi. Mais par contre, pendant entraînement bi moom, ça va. Franchement, ça va.
Fan ngeen di entraîner?
Ñuy entraîné buntu Philippe, ci parking Philippe Senghor.
Ah, parking Philippe Senghor bi. Donc dañuy ban heure déjà?
À partir de 20 heures.
À partir de 20 heures. Léegi donc ñi nga xam ne ñooy entraîné, membre que dañuy ñëw foofu, fekk fa ay coach. À peu près ñaata coach ngeen doon en tout?
Bon, on est à peu près 5 à 6 coachs.
5 à 6 coachs. Donc laaj na organisation.
Organisation la, waaw. Si presque boo xoolee, chaque jour dafa am ay ñaari coach yi ñuy piloté quoi.
Léegi ñu jublu si benn programme balaa may ñëwaat si sama ñeneen xarit yi. Programme boobu, lan mooy importance bi sportivement? Lan mooy important bi si ñi nga xam ne ñooy participer?
Waaw, xam nga, randonnée pédestre dafa baax, lu baax la. Maanaam day permettre ñi nga xamante ne dañoo toog seen kër, non seulement gëj a bouger, gëj a yëngu, ñu ñëw bokk, mën a dox ak nit ñi, mën a ñàkk tuuti, parce que sport dafa baax, activité physique, li ñuy wax activité physique. Damay indi tuuti éclaircissement ci par rapport ak ñi nga xamante ne muy la sédentarité. Mooy suñu thème.
Loolu mooy thème bi quoi.
Mooy thème suñu randonnée bi quoi. Donc
ñu ne la sédentarité, source de plusieurs maladies.
De plusieurs maladies.
Sédentarité, yow noo ma koy définir pour sama genre yi nga xam ne dégguñu français?
Voilà, juste apporter précision, parce que bu ñu nee activité physique, donc dafa am trois façons. Am na ku sédentaire, quelqu'un qui est sédentaire, quelqu'un qui pratique peu l'activité physique, ak quelqu'un qui fait de l'activité physique. Xam nga, trois notions yu différentes. Donc un sédentaire, c'est quelqu'un qui reste plus de 7 heures de temps yaa ngi toog wala yaa ngi allongé wu.
Sama genre gi rek, mais sama genre gi rek.
Sa genre yi toog, duñ bouger. Bo yokk ci encore lu ñuy tëdd nelaw. Maanaam sommeil bi aussi. Doo bouger, doo def dara, doo yëngu. Loolu c'est pas bon, c'est pas recommandé par l'Organisation mondiale de la santé. Moom dañ koy wax. Donc nee na une personne qui est inactive aussi, maanaam kiy def activité physique de peu de qualité. Boobu aussi beneen notion la bi nga xamante ne nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Booy entraîné wu, booy def entraînement, nga foog ni chaque week-end ngay entraîné. Yow bokkoo ci sédentaire yi, wala yow da nga foog ni yaa ngi def sport. Mais des na. Parce que lu ñuy recommandé, maanaam une personne normale wala bu nga xamante dafa war a def activité physique, tu dois faire 150 minutes d'activité physique dans la semaine. 150 minutes d'activité physique dans la semaine. Soit dox lay doon, wala yaa xam ban genre activité physique.
Activité, ok.
Est-ce que yaa ngi compris? Ak 75 minutes bi nga xamante ne peut-être di ko def activité intense pour mën a yokk maanaam domaine ci muscle bi, wala wàllum cardiaque bi nga war a gën a améliorer, ainsi de suite. Loolu la recommandé l'Organisation mondiale de la santé, muy naan OMS. Boobu la recommandé. Donc ce qui veut dire que sédentarité dafa doon li nga xamante ne dafa xaw a doy waar, dafa garaaw.
Dafa bëri ay risques quoi.
Dafa bëri ay risques. Ci sport bi laay wax quoi. Dafa bëri risque. Comme ni ñu ko waxee, thème bi ni mu ko waxee rek. Source de plusieurs maladies la. Mën na créer ay obésité.
Obésité, oui, mooy grossir.
Waaw. Kuy def activité physique, yow di nga wàññi sa tension artérielle bi. Maanaam pression artérielle bi day xaw a wàññeeku, dina baax. Mais ku dul def activité physique, di nga obèse, maanaam di nga am yaram. Di nga am problème cardiaque par moment.
Oui. Et puis on est vendu aussi parfois.
Voilà, ça va, dafa bëri ay maladies yu mu mën a indi quoi.
Lu mën a merci beaucoup, coach. Dinaa dellu sewaat si yow. Par contre, damay jox ki nga xam ne mooy sama xarit Amadou Camara Diène. Amadou Camara Diène, ni ma ko waxee sànq, il est plus chargé de la communication. Donc Camara, le 24, incha Allah, suñ si yeggee, Yoff Set Sport dafa woote randonnée pédestre. Randonnée pédestre bi, xam nañ ne ça, on a besoin de moyens. Am na moyens yoo xam ne moom nga soxla, am nga ay partenaires yoo xamante ne déjà yéen a ngi liggéey ak ñoom, dinañ si ñëwaat tuuti. Mais déjà sama premier kii rek mooy yow, ban message ngay lancé au Yoffois pour ñu mën a ñëw teew bés boobu noonu?
Waaw, merci beaucoup Alpha. Di leen jaajëfal bu baax waa Vision Plus, Vision Plus TV. Ndax vraiment Yoff dafa soxla visibilité sur côté sport. Depuis un certain temps, Yoff boo nee sport rek, nawetaan ngay wax. Te dafa activité sportive dafa war a nekk loo xam ne dafa pérenne. Maanaam pendant toute l'année.
Dañu war a am foo xamante ni bu ñu demee ñëw rek, war nañ mën a def sport sans pression. Te ñun niñ ko tàmmoon di def mooy bu nawetaan jeexee rek, dañuy ajaa suñuy koog ba déwénati. Sinon géej la ñuy dem di petit camp wala yu demee noonu. Léegi nag ñu ne boo xalaatee ne par exemple chaque ngoon boo wàccee am na foo mën a dem yëngal sa yaram, ne serait-ce qu'une heure de temps, day tax nga mën a am benn maintenance booy def sa yaram. Te lépp la nga xamante ne comme ni ko coach waxee tout à l'heure, ni ko professeur waxee tout à l'heure, yenn maladies yi du la gaaw a dab. Du la gaaw a dab parce que à chaque fois yaa ngi def activité yoo xamante ne daf lay permettre nga mën a moom sa yaram. Léegi nag club bi biñ ko créé, en fait dañ ko bëggoon sax mu nekk benn club bu municipalité bi. Ndax pour bon ne Yoff gépp ko bokk. Bëgguñu ko moomal kenn, dañ ne c'est le club de Yoff. Moo tax monsieur le ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr bu mu fi nekkee aussi, wax dëgg Yàlla jàpp na si ba fi mu mën a yem. Monsieur Seydina Issa Laye aussi ni mu yoom tamit, mu ngi siy jàpp si trace fii Abdoulaye Diouf Sarr nekkoon, moom tamit mu ngi ñëw di ko yokk. Donc pour wane ni ñun li ñuy def pour ñoom lañ koy defal, ndax population Yoff seen bien-être defe naa autorité municipale yi la gën a itteel balaa mu ñuy itteel ba pare. Donc loolu moo tax aussi ñuy lancer un appel à toute la population. Ñi nga xam ne yëguñu, ñu yëg ne à chaque fois, chaque jour 20 heures si kanam hôpital bi am na benn club boo xamante ne mu ngi fi, mun nañ fi tàggat seen yaram.
Hôpital Philippe Senghor daal.
Waaw, surtout waaw, hôpital Philippe Senghor, en face hôpital Philippe Senghor. Am na fi ñoo xamante ne saa yoo wàccee rek mun nga ñëw tàggat sa yaram, dindi stress bi te du am benn difficulté. Donc loolu mooy lance cri bi nga xamante ne moom la ñuy lancer pour à la population, pour que ñëpp xam ne maintenant léegi boo amee yenn jafe-jafe yi rek, c'est parce que da nga amul volonté, mais boo amee tuuti volonté rek, chaque fois mun nga ñëw délassé wu te doo am benn difficulté.
Donc les côté partenariat bi. Côté partenaire bi, xaw ma président moo si wax wala déet, mais gisoon nañ ne lancé woon ngeen appel. Niñ ko waxee, la mairie peut-être moom dina réagir, mais gisoon naa ne déggoon naa ñu ne APEXI lancé woon ngeen leen, ñoom Auchan, en tout cas entreprise yu bëri yoo xam ne ñu ngi nekk si gox bi. Appel si ñoom pour ñu ñëw xam ne ko zone bi ñu ne ñoo leen soxla, ndax fi ngay liggéey di fi amee sa sutura, bu dëkk bu soxla war nga si mën a def sa doole aussi.
Waaw, xam nga c'est pas pour rien que état instauré lu ñu tuddee RSE. Mooy responsabilité sociétale d'entreprise. Fépp nga xamante ne yaa ngi fay daan sa doole, war nga mën a jariñ ña fay dëkk. Te société yi nga xam ne ñoo nekk Yoff, nekk si périmètre Yoff bi, foofu la nga xamante ne foofu la ñu mën a yokk jàppe si développement dëkk bi. Ndax yaa ngi nekk si dëkk di fa liggéey, di fa am ay bénéfice ndaam, mais en retour am na loo xamante ne war nga ko jariñ dëkk bi. Lii nag si loolu la bokk. Moo tax partenaires yi nga gis yëpp si affiche bi, après dañ ko wone.
Dañ ko wone, waaw.
Ñoom ñëpp ñoom ñooy jàpp si mbir mi. Donc ñi nga xamante ne jot nañu indi as tuut, ñu leen di gërëm di leen sant. Ñi nga xamante ne tamit promettre woon nañu, ñu leen di tàllal loxo te di leen xaar. Képp ki nga xamante ne tamit da nga ko yëgul woon, xëy na suñu jot may ñu woon sax ñu egg si yow. Ñu profité si tribune bi nga ñuy jox pour leen wan ne Yoff ñëpp la soxla. Lii mbiru Yoff la, képp ku si jàpp rek Yoff nga jàppale. Donc amul benn entreprise wala benn usine boo xamante ne yaa ngi si Yoff te tàllaloon suñuy loxo bëgg nga jàpp si pour que Yoff mën a gis boppam si li nga xam moom la ñuy def.
Merci beaucoup Camara. Xam naa si que coach Mohamed lay jëm, mais balaa may dem si coach Mohamed, man li may wax aussi, xam naa peut-être dama lay dooleel foofu, mooy que on peut choisir des partenaires, mais mënuñu dajal fépp. Mais koo xamante ne da nga seetaan émission bi tey, da nga war a xam ne lii Yoff moo soxla, doomu Yoff ñoo fa ne, Yoff moo soxla. Donc war nga mën a yow sax nga rapproché wu Africa kii Yoff 7 Sport bi pour indi sa soutien. Donc merci beaucoup Camara Diène. Sama coach préféré Mohamed. Mohamed, randonnée bi, jour randonnée bi nan lay demee exactement?
Waaw, jour randonnée bi ni muy demee mooy comme ni mu demee woon la fois passée rek. Parce que la fois passée def neen randonnée boo xamante ni 8 heures ñëpp fekk na ñu nekk en place. Léegi de ce fait groupe bi dafa am ku leen di njëkk a jël. Mooy liy base bi mooy étirement, nga xam ni bu ñu étiré woo da ngay gis muscle yëpp day delluwaat place am. Léegi daaw defoon neen benn circuit boo xamante ni wax dëgg Yàlla moom ñëpp gis nañ seen bopp, parce que démarré nañ côté Yoff bi, jaar côté Nord Foire, génn côté Almeeru Dakar yeeg yooyu. Def benn circuit boo xamante ni maanaam méttiwul trop, mais ñëpp dinañ si mën a gis seen bopp, parce que boo xoolee groupe yi, day am ay différents d'âge yoo xamante ni premier âge, deuxième, troisième. Léegi nag bépp programme boo xamante ne da nga koy def rek, da nga war a canaliser ñett ñooñu ñëpp, nga xam ni Yow, programme bi bu démarré, ñoom ñëpp dina si mën a gis seen bopp te duñ si gaañu. Léegi après ngoon gi ñu def benn fitness show boo xamante ni fi ñuy defee plateau bi nii rek, mooy si ginnaaw terrain basket bi, fii lañ ko defee woon. À partir de 17 heures lañ démarré woon. Am ay yeneen coach yoo xamante ni tamit invité nañ leen, ñu ñëwoon dooleel ñu, parce que am na ñoo xamante ni gym la ñuy def, ñiy def body attaque, body combat et consort. Nga xam ni ku ñëw rek di nga mën a def sa prestation boo xamante ni public bi yëpp dinañ si gis seen bopp quoi.
Mais on a l'impression parfois, ñun ñi nga xam ne ay kii lañ, ay profane lañ. Parfois on a l'impression que da ngeen di fo. Ay wala loolu fo lay niru wala fo la wala.
Waaw, ñu bëri ah, comme exemple du yow rek. Mais booy def gym nii, am na ñoo xamante ni bu ñu rombee, dañ naa waaye ñii dañuy fecc rek. Fekk ni cardio ngay def. Moo tax boo xoolee club bi léegi nekkatul club sax, mais famille la, parce que li may wax, ñoo xamante ni da ngay gisante ñoom à partir de lundi ba vendredi. Da ngay dem ba famille ngeen di nekk. Moo tax comme ñun ñi nga xam ne ñuy coach yi, xam nga, dañu am benn programme bu spécifique boo xamante ne dañ koy def du lundi au vendredi. Comme exemple lundi bi ñu ñëwee, dañuy def réveil musculaire, def cardio. Mardi bi ñu ñëwee, ñu def renforcement musculaire. Mercredi bi ñu ñëwee, ñu def cardio. Jeudi dañuy def gym bâton. Nga xam ne en même temps renforcement la ak cardio. Léegi vendredi bi ñu ñëwee, dañuy def délassement, def full body. Nga xam ne boo ñëwee vendredi def délassement full body bi, daf lay permettre samedi ak dimanche di nga mën a récupérer. Parce que moom laay wax, dafa am ay groupe yu différents yoo xamante ni groupe bu ñu ñëwee nekk benn nombre bi, dina am ñoo xamante ni maanaam dañuy jël poids, soxla pour dégraisser wu. Am ñoo xamante ni dañuy doon ay taille fine wala dara, léegi ñoom dañuy bëgg jël benn masse musculaire bi wala dara. Léegi ñooñu ñëpp, programme bi nga xam ne moom la ñuy teg du lundi au vendredi, ku si nekk di nga si mën a gis sa bopp moom, macha Allah.
Merci beaucoup, président. Li mu wax moom may indi si condition yi ñuy adhéré tey jii. Par exemple, bu fekkente ne man xam nga mënuma entraîner, mosuma entraîner, te su ma bëggoon ñëw si club bi. Quelles sont les conditions pour bokk si club bi?
Bon, parce que comme ni nga ko xamee rek, commencement bi, ku ñëw adhéré doo joxe dara. Mais dañ dem ba si biir, bëgg club bi gën a am doole. Ñu ne dañuy defar ay carte membre. Les carte membre yi dafay wane ne yow bokk nga. Mais carte membre bi 5000 lañ koy jaayee. Mais bu ñu joxee carte membre bi 5000, dañ lay joxaat carte membre, en même temps dañ lay may benn t-shirt. Comme t-shirt bi ma sol nii. Léegi noonu lay demee quoi.
Léegi 5000 boobu soo ko joxee, amul mensualité?
Bon, mensualité dañ ne ku ko man nga joxe 2000 par weer. Ku ko man, parce que toujours rek dañuy bëgg pour yombalal ko nit ñi. Moo tax chaque instant ñuy wax ku ko man.
Donc ça veut dire que su ma comprendre que les coachs là dañuy travailler gratuitement.
Non, coach yi jox ñu leen dara wax dëgg.
Gratuitement, ñoom ñëpp la ñuy liggéey.
Kenn joxu leen dara. Côté boobu sax bëgg nañ ku ñu si gën a jàppale. Pour des fois ñu leen jox sax.
Parce que bu fekkee ne ay père de famille la ñuy war a am benn indemnité mensuelle bu ñuy am.
Presque ñoom ñëpp ay Waaw, ah oui.
motivation au moins.
Donc donc coach.
léegi Coach, lu waral nga am say activité, am sa famille, accepté ñëw di entraîner gratuitement comme niñ ko waxee?
Mooy bénévolat rek. Bénévolat, comme ni ko sama beneen coach bi waxee rek. C'est devenu une famille. Famille la, donc du ñu ñun en personne, on est des sportifs. Du ñu toog di seetaan une personne lambda muy nii toog, mu mën a am possibilité entraîner te ñun ñu am les bagages techniques. Te duñ ko jox.
Parce que apparemment
suñu conscience mayuñu ko. Certes, certes, waaw, suñu gagne-pain la. Mais on le fait, xam, bénévolat la quoi.
Waaw, yëkkat micro, waaw.
Waaw, bénévolat la lañ koy defee quoi, maanaam dañuy dimbale suñu rakk, suñuy mag, suñuy jarbaat, parfois ñuy ñooy ñëw entraîner, loolu lañ koy defal ne gratuitement pour le moment.
Donc ki nga xam ne mooy chargé de communication, war nga mën a def benn appel aux gars yi ñu ñëw, xam nga, bu fekkente ne benn 50 000 par weer sax, xanaa faj na dara.
Waaw, Alpha. Vraiment, comme niñ ko waxee, d'abord esprit communautaire lañ jiital. Esprit communautaire mooy ñëpp de, damay bañ a wax don de soi mu ñëw leneen. Mais ñëpp dañoo ñëw pour jàppale waa dëkk bi. Mais nag doon na baax aussi, ki nga xam ne dafa lay jàppale, nga ñëw dimbale ko. Nii dañuy li ñuy ñaan moo ñu dem ba maire bi jël en charge par exemple coach yi. Xam nga, di leen jox au moins benn genre per diem boo xamante ne daf leen di motiver. Xam nga, comme loolu sax day gën a tënk maire bi si ne lii mbiram la.
Day nekk partenaire.
Waaw, mu nekk un partenaire boo xamante ne dafay nekk partenaire bu sax. Xam nga, donc bu dul moom aussi, kër képp ka nga xamante ne yaakaar nga ne bonne volonté la, parce que bonne volonté bari nañ fi. Ah, ñu ngi jël par exemple seen alal di ko def si yeneen kii bi, yeneen circuit. Man xalaat naa ne war nañ mën a jàpp fii pour ut ay partenaires yoo xamante ne mën nañ jàppale vraiment Yoff Sen Sport, mu mën a motiver ñi nga xamante ne ñoom ñooy coach yi, ndax comme ni ñu ko waxee, coach yi dañuy dem liggéey ba pare ba wàcc, ñëw fii di jàppale population bi. Donc bu ñu amee ay vraiment ay mécènes yoo xamante ne mën nañ dugal seen loxo si mbir mi, vraiment de ñambaas lay doon rek, xam nga du yàq seer. Voilà.
Merci beaucoup Camara. Marième Seck, xam nañ ne si membre yu njëkk yi nga bokk, xam nañ ne très souvent problème yi nga xamante ne moom la jigéen ñi di am, dañuy toog ne club bi yàgg na ko, maa ngi door a ñëw. Est-ce que loolu handicap la wala yéen da ngeen am programme spécifique boo xamante ne kuy door a commencé noonu ngeen di tàmbalee ak moom?
Allo, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. Di nuyu suñu mbokki téléspectateurs yi. Di leen wax ne Yoff 7 Sport club la boo xamante ne nii nit ku nekk mën nga fi ñëw. Ñu raw la 2 ans, 3 ans, biñ commencé yàgg na, mais ku ñëw da ngay adapté wu, parce que am nañ coach yoo différents coach yoo xamante ne boo ñëwee mën nañ la teg ci yoon ba à 1 à 2 semaines mën nga am rythme ñi ngi fi fekk. Day mel ni comme si que yow yaax ñoom yéen a démarré ndoo. Amul lu teguñu ñu lu metti. Bañ nañ ko ba boo nekkee débutant ou débutante, ñoo fi ëpp sax majeure partie bi. Dinañ leen expliquer que ne toppeew ñu la dara. Mooy moo biñ lay njëkk a wax dès les premiers jours, toppeew ñu la dara, ça veut dire que yow sa rythme ngay ñëwee, loo man rek loolu ngay def.
Maanaam kuy door a egsi du nekk di forcer.
Du forcer.
Pour jéem a def ñi fi yàggoon.
Non, déedéet, doo forcer. Mooy que mooy baatu que ne toppeew ñu la dara bi coach di wax souvent. Toppeew ñu la dara, ça veut dire que boo ñëwee yow li nga man rek ngay fournir. Doo def effort plus boo xam te ne dina la sonal wala dara boo ñibbee. Aussi dinañ la topp si étirement, échauffement au début. Boo paree étirement ba xam ne boo ñibbee doo am benn waa courbature wala xam nga déchirure genre.
Mais merci beaucoup Marième, mais ñu ngi dem le 24, le 24 randonnée. Xam nañ ne jigéen ñi seen présence dafay am solo. Donc ban message ngay lancé non seulement ñi nga xam ne ay membres lañ, mais ñi nga xamante ne nekk guñu ay membres te bëgg nañ, war nañ mën a ñëw participer?
Waa, di wax ñu tëju ñun, en fait tëjuñu suñuy porte. Yoff 7 Sport tëjuñu suñuy porte. Bañ nañ ko ba booy ñëw dañ na boo ñëwee dinañ la accueillir ba nga xam te ne li nga fi fekk mooy li ma la wax au début rek. Ku ñëw da ngay bokk.
Day ñëw rek nekk une famille.
Da ngay ñëw rek famille la. Ku ñëw da ngay bokk. Déjà am nañ groupe WhatsApp. Am nañ groupe aussi bureau. Groupe WhatsApp bi, ku ñëw premier, deuxième jour ajouté nañ la. Nga régulier wala nga irrégulier, yaa ngi si biir. Léegi nag ñun le 24 mu nekk jour boo xam te ne c'est suñu deuxième édition la. Mooy suñu deuxième édition. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yóbbu ñu si jàmm. Ñu dugg si bismillah, génn si alhamdulilah. Di woo ñëpp, jigéen ñi. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, mag ak ndaw. Parce que comme randonnée bi circuit bi bëriwul, ñëpp mën nañ ko def. Xale mën na ko def, mag mën na ko def, troisième âge mën na ko def. Donc bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp. Ñu ñëw accompagner ñu suñu journée bi. Après midi bi aussi am nañ fitness show. Ñu ngi siy woo mag, ndaw, xale, ñëpp.
Ak yeneen club yi aussi.
Ak yeneen club yi aussi am na ay invité. Yeneen club yi ñu ngi leen di woo, yeneen coach yi tamit, ku mën a ñëw ñun suñu club. Ku mën a ñëw indi deux ba cinq personnes, mën nga ko indi. Keneen ku dégg invitation bi tamit, annonce bi, ñu ngi lay wax booy ñëw aussi mën nga oo képp ko, tëjaluñu kenn daal. C'est ouvert, na ñëpp ñëw accompagner ñu si suñu journée. Ñu def ko si ba mu baax daal, macha Allah.
Merci beaucoup. Kon xam naa li si ëpp solo tey jii ñu bëgg a dugg si programme bi, appel lay doon, appel bi le 24 incha Allahu rabbi. Su ma juumul 8 heures la ñuy commencé. Coach wax na ko, bu ñu commencé 8 heures def randonnée bi, ñëwaat aussi am na yeneen activité si ngoon gi. Donc dama bëgg kenn ku nekk si yéen rek ñu jox ko kàddu gi mu def appel am. Bon, ñan la ñuy woo, parrains yi aussi ñu waxaat leen aussi, ñi ñuy parrainé, ñi sponsorisé ñëpp ñu woowaat leen incha Allah rabbi. Ñu commencé par yow, président.
Waaw, salaamaaleykum. Donc bu dee parrain yi moom, day commencé si monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, moom si parrain yi la bokk, ak monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ak Birame Gningue, ak Moustapha Tall, ak Ousseynou Thiom, ak parrain yi bariwul quoi, presque bu ma fàttewul boog. Peut-être ñeneen ñi wax parrain yi si des.
Waaw, aja, toujours si parrainage yi lañ toll ah, pour appel bi, nan la ñuy oo. Léegi ñu ngi woon si parrainage, léegi parrain yi bu ñu si yeggee incha Allah rabbi ñu def appel bi pour journée bi incha Allah rabbi.
Ayca, bisimilah.
Waaw, comme Alpha ni nga ko waxee rek, parrain yi, bu ñu xoolee kii bi, les partenaires, y a Auchan.
Techniciens yi dinañ ko jël.
Waaw, ñoom dañ koy jël ah. Jarul ñu koy.
Waaw, aywa aywa, allez-y.
Ah waaw, y a Auchan, y a Car Rapide Communication, y a Olaf, ah Port autonome de Dakar, Enco, Sénégo.
Lamina désinfection.
Lamina désinfection, Akasa boutique.
Mairie Yoff.
Waaw.
Akasa.
O lan la, o Kayar ah.
Au Kayar, waaw, macha Allah.
Voilà, waaw, macha Allah. Après defe naa gars yi nañ def zoom si pare, incha Allah.
Waaw, ñoom pare dañ ñëw si ñoom après, incha Allah. Xam naa techniciens yi, comme ils sont très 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 forts, dinañ ñëw jëlal ñu tableau bi, ñu xool ñan la ñu parrainé. Et puis même ñoom sax, bu ko Yàlla defee, su bu bés ba ñu mën a amaax ñoom benn waxtaan boo xamante ne dinañ ñu mën a indil le pourquoi ñu sawar si jàppale Yoff 7 Sport. Coach. Waaw.
Alpha.
Ah, léegi appel laa bëggoon nga lancer ko rek pour Yoff yëpp, ñëpp ñëpp teew, et cetera.
Waaw, appel bi ñuy lancé, comme d'habitude rek, ñu ngi woo waa Yoff yëpp ak même bu dul Yoff sax, fépp, xam nga, si Dakar ak fépp, parce que boo xoolee affiche bi fi ñu koy dugal yëpp, ñëpp dinañ ko mën a gis pour gis si seen bopp. Ñu ngi lancé appel ñoom ñëpp ñëw, di lancé waale appel képp koo xamante ni tamit gis na affiche bi, ñu envoyé le message muy coach. Waaw, soxlaa ne la nga ñëw, mën a def sa prestation. Bu boobaa di nga am visibilité boo xamante ni sax ñëpp dinañ la mën a gis, incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup, coach Thioro. Xam naa si yow lay tëjee. Thioro, si yow lay tëjee. Thioro, owal ma jigéen ñi. Jigéen ñi aussi, ñu xam nga Thioro, jigéen ñi dañuy jàpp ne mbir yi dafa metti. Par exemple yow, est-ce que mën nga leen woo nga expliquer leen nan lay demee pour ñu ñëw assister si journée bi surtout?
Waaw, man de maa ngi woo sama mbokk jigéen ñëpp, maa ngi bëgg yu ñëw, bu ñu ragal, affaire méttiwul, nañ ñëw. Da boo da ngay xool yaram bu bari baaxul, mel ni ma tollu ma woon nii. Waaye Yoff 7 Sport ñoo ma jàppale. Instant maa ngi wàññeeku naa, macha Allah. Man daal maa ngi bëgg a ñëw, nañ ñëw jàpp si affaire bi baax, parce que affaire bi daal méttiwul.
Méttiwul.
Méttiwul. Maa ngi ñaan nañ ñëw si fête bi le 24 juillet. Nañ ñëw ñoom ñëpp. Maa ngi oo APEXI ba Tongoor. Bàyyiwuñu kenn. Mag, xale, góor, jigéen, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw, xeebuñu kenn. Ok.
Merci beaucoup, Thioro. Appel bi am na solo. Maa ngi fàttali que ne thème bi, c'est la sédentarité, ñu ne source de plusieurs maladies. Le coach vraiment étalé na ko, wax nañu que sédentarité, suñ ko mënee tënk, mooy nga toog rek bañ a def benn activité, doo def benn activité, loolu baaxul si yaram. Defe naa noonu la ko waxee. Ce qui fait que ñun tamit ñu ngi oo ñi nga xamante ne suñu mbokk ñi mel ni man, ñi xaw a mel ni ñun, nga xam dañuy tëdd rek di naan café, di lekk, naan, tëdd, ñëw moytu loolu, commencé ñëw incha Allah si club bi. Club bi, le président fàttali ne ko cherul, mettiwul, amagul mensualité wala amul mensualité. Inscription 5000 francs la, nga am sa carte de membre, am sa maillot bi ngay entraîner, ngay ñëw di entraîner chaque jour à partir de 20 heures, à partir de ñu organiser la, nga defar sa yaram bu baax, maa delluwaat kër ga, samedi gi nga noppalu. Donc loolu képp kenn ku ko dégg war nga mën a xëy takka sa tànk ñëw. Bu ëllëgee nga ànd ak sa njaboot, ku ko defee club bi gën a développé. Def nañ appel aux autorités. Autorité municipale bi woo nañ ko pour mu ñëw teew déjà, waaye aussi woo nañ ko pour mu recevoir club bi nga xamante ne mën nañ wax ne mooy ndey ji, pour mu recevoir ko, xool nan lay collaborer ak ñoom, nan lañ ko mën a jàppalante, parce que ñu aussi ku ñu yaakaar si moom. Ñu ngi koy ñaanal aussi mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, mu yombal ko si Yoff. Yéene bi nga xam ne am na ko si Yoff, Yàlla yombalal ko ba mu am réussite si ndam li mu am si ndam laa bëgg a wax, parce que ndamu Seydina Issa Laye Samb si Yoff mooy ndamu Yoff. Donc incha Allahu rabbi, su ko defee, bu fekkente ne amul kenn koo xam ne am lu mu si bëgg a dolli, ñu ngi leen di jox ndaje incha Allah dimanche ay doon à partir de 8 heures. Vision Plus daf koy couvrir, dinañ leen ko tegal incha Allah en direct, ngeen xam fu ñu toll ak fu ñu jëm ak yéen. Merci beaucoup.